Waaw, salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen di ziar, di leen màgg, leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni nag lii nga xam ne moo dal Maimouna Ndour Faye, yoonu Jomaay nekku ci, yoonu Sonko nekku ci, yoonu Pastef nekku ci. Moom dafa amoon problème ak keneen, kooku moo ko yóbbu ci yoon, yoon jox kooku dëgg, ñu nangu télé bi ci ay loxoom. Buy victimiser woo lépp lu mënti wax, na jàpp ni du Pastef la amal affaire, nii Jomaay nii Sonko. Moom ci jëmmi boppam, bu amee problème am, na dem lijjanti ko ak ka nga xamante ni moom la amoon problème am. Lii nag mooy wane ni yéene néeg la borom a ciy fanaan. Képp ku yéene nit, yéene ko jàmm. Ba fi Sonko amee ay problème ak ñoom Jomaay, moo fi doon invité waa APR di leen tekki teleem, ñuy wax gars yi du n'importe quoi. Ba bañ ne dissoudre nañ Pastef, moom moo njëkk génne ex Pastef naa ay terroriste leen. Ba ñu génnee Sonko, génne Jomaay, ñu ni pourquoi nit ñi nga xamante ne ñoo fi jàpp doomi jàmbur yi, reylu leen, tëjlu leen, torturer leen, ah, ñu leen di bàyyi ñuy génn kaso. Kon moom ay pexeem bu juboon, Sonko ak Jomaay ci kaso bi la ñuy dee. Yéene nag néeg la borom a ciy fanaan. Lii la dal nag, ah, ci nga doon suturlaw peut-être, ah, yéene wuñ la ko de, ndax ay jullit lañ. Waaye nag tengs bi nga sànni ci miir bi moo ñëwaat ci yow, tombeek moytu woo rek mu dal sa kanam gi, loolu rek la.
Waaw, maa dellu si. Tey damay wax si Maimouna Ndour. Maimouna Ndour Faye, kenn yéene wuleel la dala, kenn si Sénégal yéene wula ko, ndax sénégalais avant tout ay jullit lañ, te jullit du yéene moroomu jullitam lu ñaaw. Waaye Olof Njaay daf si dolli ni yéene néeg la borom a say fanaan. Maimouna, li ñu yéene woon ñun sénégalais yi, loolu la Yàlla nanguwul, te Yàlla du ko mës a nangu. Tey nag boo nekkee si jafe-jafe, war nga xalaat sa démb, ndax Yàlla kenn du ko liggéeyal ker mu di la fay naaj. Tey boo demee ba wéet si benn affaire, war nga xam ni nekkoo woon nit kuy taxawal, nit kuy taxawu pour sénégalais yi. Da nga nekkoon ngir lu duusal sa poos, da nga nekkoon ngir say privilège, lu mu gën a yaatu gën a baax ak yow. Maimouna, sosal nga nu lu ne pour état man ñu tëj. Maimouna, sosal nga nu lu ne pour état man ñu rey. Maimouna, sosal nga nu lu ne pour duñu agsi ci pouvoir bi. Loolu nag tey moom la la Yàlla di fay ngo ngir sa jëf joo doon jëf pour lu toroxal sénégalais yi. Yàlla suñu borom wan la ni torox tànge mi ngi commencé ci nit ki ko yéene nit. Yàlla nee na jëf jooju du weesu nit, ndaxte jëf ju bon tànse la rek, boo ko dóoree ci miir sa kaw lay dellu si. Yow nag jëf jooju nga ñu yéene woon, moom la la Yàlla suñu borom faye tey. Mais na nga wéet ak moom, nga muñ te tuub dellu si Yàlla suñu borom. Lépp loo ko mën a jéggalu ngir jëf ju ñaaw doo doon jëf, wala wax ju ñaaw joo doon jëf ngir sa bopp, nga jéggalu ko ngir suñ borom man la jéggal, ngir ëllëg li nga war a dundaat si kanam mu bañ a am ay mettit. Mais boo ko def, da nga dundal lu gën a difficile li nga dund. Man jàpp naa ni lii mooy li gën a oyof si yow li nga war a dund. C'est parce que suñ borom nee na bakkan man rek maa yayoo rey ko, te yow daanaka mën naa ni bokk nga si ñu doon rey bakkan yi. C'est parce que da nga leen doon encouragé. Kon Maimouna, jëf ju bon nit du ko encouragé. Nit da nga war a fekk nit di def lu bon, nga taxaw di ngat ko, mu jaral la lu ne, donte da nga si ñàkk sa poos wala sa pos, na la ko jaral te Yàlla rek tax.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum patriote yi, ñoo ngi leen nuyu, leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Maimouna Ndour Faye, Maimouna Ndour Faye, ku ñu fay sa bor nga mer, la nga leblee baaxul. Barke Seydina Mohamed, tey laay paccal li ngom ricci kaani def ci bëggëj. Billaay, tey ma paccal li ngom ricci kaani def ci bëggëj. Maimouna Ndour Faye, ngay jooyakat werax la di mel ne ku wan na nag Yàlla. Yow munoo jooy dëtt mbaa deret. Ñun dañoo falaje loolu, ñun dañoo faale jooy. Ñun la ñuy jooy, jooy nañ ko ca ba ñuy jàpp Seydina Ousmane Sonko di ko toroxal, jooy nañ ba pare. Ñun may wax ngay def ak sa signe mi, ngay mel ne gileem gu ñu bëtt bakkan bi def ci buum di ko yóbbu Maroc wala Égypte. Yow Maimouna Ndour Faye, Maimouna Ndour Faye, fayal bor bi boo bëggee mucc. Bu ñu waxee ngay mel ne ndaw soosu bokkoon ci film boobu te amee woon doom ca teen ba, dañ bëtt seen bakkan yi ca jëkkër ja, ñu solal leen ay silib, ñu ngemb demoon ca dëkk ba te doon génnee seen gag yeeg seen butit yeeg seen res yi. Mooy film boobu rek. Te ñuy nekk ci àll bi, te bu ñuy làkk naan wii naa loolee culli laay noles kalamañoo kililoo, ñooñu ngay nduróol. Barke Seydina Mohamed, laa jëlaas gi day dakk de.
Nag dégg naa 7TV dañ koy jaay, mën naa ci 180, 180 mën naa ko ci. Maimouna Ndour Faye, barke Seydina Mohamed, xulli sa bët yi def ci kaani sa lëx safu ma man.
Ah, Munaas, lu xew? Ah, Munaas, lu xew? May Munaas, déggoo ma, lu xew? Ah, wala jub jubante bi jubal bi moo lay bëgg a laal. Ah, jub jubal jubante bi de, fu mu nekk nii mu ngi mel ni, xoolal, mu ngi mel ni bëri ko ndox ci kàmb. Barki Rasulullah, mu ngi mel ni bëri ko ndox bi nga xam ne da nga koy jël di ko sotti ci kàmb yi, kaña yi di génn. Kàmb gu ñu sotti rek dina am kaña bu génn, dana am kaña bu génn bu xet. Waaw, xaw ma ndox bu seet lañ leen sotti, xaw ma bu tàng, waaye fu mu nekk daal saay. Ah, kaña yaa ngi génn de, kaña yi nga xam ne amuloon fu ñu dëkk, dañ doon wër rek, yëpp ngi génn.